La ilaha illallah.
Ñun taalibe yi Sëriñ Tuubaa la, waaye nag li ëpp ci ñun xàmmee woon suñuy taxawaay te mën naa xam. Yoonu murit digle tere kenn la fi war, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ku neex lu la neex gëm, nu la neex gëmee ko ni, loolu du yoon. Aw yoon ku ci jaar yaa ngi ci kaw, ku ci jaarul nekkatoo ci yoon. Jaar ci yoon wi tëwul ñëpp. Ittaqullaaha haqqa tuqaatihi, ñëpp àgguñu ci, waaye mastata'tum it ñëpp maa si ñu tële. Te yoon wii xaw ma nun sababoo, waaye maam Cheikh Ibrahima mas naa dégg ci ay noppam ñu ne yoonu Sëñ Bàmba, mu joxe ci ay kàddu, mu ne yoon wi du yoonu Sëñ Bàmba, yoon wi sama yoon la ko xam ndax Sëñ Bàmba bu dee yoon kenn du xam fu mu jëm. Sëñ Bàmba dëkk la, dañoo jëm ci moom te maay yoon. Te loolu bu ko Cheikh Ibra waxee gëmu na, bu ko waxiwul kenn mënu ko weddi. Li Cheikh Ibra def, ku ko def dem murit muy su jébbalu, ku ko deful ku xàcc dootoo doon murit. Kon kenn mënta tàbbi ci Sëñ Tuubaa te jaaroo ci Seex. Ku jébbalu di murit te Seex Ibra ko defoon, ku xàcc dootoo doon murit. Mooy yoon, mooy buntu bi, kon kenn mënu ko weddi. Mu ne yoon wi nag jub na xocc, set na wicc, yaa na yang sës na rek. Seex Ibra nee na ku àggul dangaa soobu mën a tuddoo daan ne ku réer dangaa wàcc yoon, wàcc doo réer. Kon nanu góorgóorlu ba àgg ci doole Sëriñ Tuubaa, maam Seex Ibra Faal. Nanu góorgóorlu bañaat ci yoon wi. Ñun taalibe yi nañ bàyyi suñu bopp xel te bañ a bàyyee àdduna suñu bopp. Maa ngi jégalu, waaye ñi nu tudd taalibe te bëgg noo yàq suñu taalibe, ñu ngi bëgg a jekku de. Ak Seex ñoo ko wax fi mu toll, bari na ñoo xam ne lépp lu ñuy xamee Touba dootuñu ko dégloo Touba ak ñi war a wax Touba. Ci téléphone yeeg internet yi rek lañ koy wax. Lu nu wax ñu ne di moom wax na dëgg, fekk waxul dëgg. Mën naa ñàkk de. Dafa am ku ma waxtaanal, ma koy wax man li ma xalaat, mu wax ma li ma xalaat. Gis nga mbiri làmb yii, 6 weer mbaa at la ñuy waajal seen bopp, waaye jàng nañ làmb ba dégg as cuq, ba xëy dégg mbër, ba dégg champion, ba xëy dégg roi ci arène. Lu ñuy waajal at nag nga topp leen ci at ak 6 weer di ci wax rek. Football kat ba di waajal boppam, ku nekk dana ci am million, am ci milliard. Yow mi leen di waajal nag, lu ñuy def nga leen cay topp, li fekk bàyyi woo leen te toppi sa bopp, deesu la mas a waajal mukk ci àdduna. Nga teew ñu lay seetaan, bàyyi lay déglu, du mas a am ci àdduna. Te li leen saa yi jaral ban mën a am àdduna, Yàlla ak sëriñ war nañu ko mën a jaral gannaaw sëriñ. Te Sëriñ Tuubaa mii du ay nax. Maam Cheikh Ibrahima nee na doom sant bàyyi wala wuyoo, waaye nee na ndey sonn na ci lool. Waaye ndey Cheikh Ibrahima nee na ndey ëmb mooy jur, mooy nampal, mooy boot, waaye nag sant bàyyi wala wuyoo moo tax mu naan jërëjëf jërëjëf sëñ Ba. Te Cheikh Ibrahima mat naa bàyyi xel te delloo ko, ndax nun muy yëpp dimbali nañ Sëriñ Tuubaa. Fi mu toll bari na ñun ne Baay Faal lan, te kenn koo mën a jàpp ci loxoom mu jébbalu ci ku sant Faal ko. Te ñooñu bu nekkul woon ay Baay Faal lan, askanale leen sëriñ bi, te kon su boobaa yoon wi amul dara. Te Cheikh Ibrahima fexe na ba ñëpp ñu tuddee leen Baay Faal, Te kenn jébbalu ci kenn ku sant Faal. Te dafa ñaanoon Sëriñ Tuubaa ne ko: Mbàkke, damaa xool ci mbooloo mi am ñu ñëw seen kaw ñuul kukk ci seen biir leer nañ, ma bëgg nga bàyyi ma ma dox sama diggante sa diggante ñoom boobu ñëwee yem ci. Sëriñ Tuubaa nangul na ko, ndax li tax mooy bari na ñoo xam ne tey jii rek mëneesu leen a tudd, waaye kenn ci ñoom du Baay Faal, te ñëpp Baay Faal la ñu. Sëñ Issa mii nag wax ñaari kàddu daal, tudd sëñ Maam Mor, tudd ñoo ngi koy tuub. Adduna du yàgg mukk ci àdduna, ci àdduna ba fii may wax, bu maam Cheikh Ibra nekkoon àdduna, Cheikh Mouhamadul Mountakha doon xalifa sëñ Tuubaa te mooy doon sëñ. Wàccuwaay woowu rek lan am ci yoon, duñ ko weesu mukk ci àdduna di taalibi Sëriñ Tuubaa yi ak Alxuraan ba léegi lu Sëriñ Tuubaa newoon mooy moom yoon wi jiite, waaye ba léegi bu Cheikh Ibra Fall nekkoon dañuy moom yoon wi jiite, bu Cheikh Mouhamadul Mountakha nekkee jiite yoon wi, Cheikh Ibra jiite. Bu ko defee nun itam ku nekk li nga am ci sa bopp dalaa war a doy, nga jàpp ne mooy sa barsàq, mooy sa bàmmeel. Gis nga fi mu toll kenn koo xam ne ginnaaw miir bii li ci sama ginnaaw, bu fekkee ne mënuma koo xam, kenn ku nekk ci nun sab xam-xam fa mu toll ci sa ginnaaw, nga xam ne li ci sa ginnaaw mënoo ko gis, xamoo la ci ginnaaw, loo amul fit man ko wax ci yoonu murid, dangaa xamul sa bopp rek, waaye xam nga ne warul. Ku nekk mën ngaa at sa bopp, ku nekk la nga xam, xam nga ko, fa nga mën a yem xam nga. Ku jàpp ne doolee sëriñ bi nag mbaa jege diw war naa tax nga xeeb diw, da nga yàqal sa bopp. Man góorgóorlu ci dooni taalibe. Tuubaa gee la fi lan fay wane, nit ñi di ko gis, ñii fexe ba fu mu toog buñ fa jógee ñu dij fa seen morom ci rajo wala télévision. Bu nu waxee ba noppi, bu fa keneen toogee waxaat leneen, nga xam ne képp ku bëggoon ca la nga wax, suñ déggee ka lay tontu dana am naqar wu toll noonu ci lu ñu wax Sëñ Tuubaa ak yoonu murid. Soo jàppee ne yaa ngi defar yoon wi, yaa ngi ko yàq. Ñooñu defarul yoon wi, dañ ko yàq. Barki Seex ña nekk Touba yor seeni télé, seeni caméra, yor seeni site internet, lu bon lu ñu gis te ne Touba la ne, nu wane ko, te xam fa yu baax yu junni ca yooyu te duñ ko wane, lu yàqu ñoo ko yàq. Ñoo mat a defar. Daa am ku ñëw, ku sëriñ bi jox mbir mu gis ca lu mu xamul woon, mu jàpp ne des ko war a defaraat, mu ñëw ci ku tedd ki. Sëñ bi ne ko: xanaa daa am lu nu war a defar? Mu ne ko: wax Mbàkke, da koo niru. Seex bi ne ko: moom même moo mat a defar, moom yaakaar. Waaye ñi mat a defaraat mooy ñi nekk Touba di wane luy tax nu nuy xeeb ak di nu tooñ ak di nu xamal lu nu war a xamal. Ndax li Sëriñ Touba bëggoon am na ko. Dëkk boo xam ne kenn du fa gis kuy dox di tux ci àdduna, kenn du dox kuy gis lay sàngara. Yàlla moom jaam ñi, su ko neexoon 300 mètre lay def ci kaw, ku faatu mu aj la fa, di la tàbbal sawara te du la weesale sa kër, ngay jooy ak a siit, say bokk di ko gis ak say morom. Yàlla yiir la mbalaanum sutura mu toll nii, su sa guru wàccee danga koy gas suul. Diir bu néew bu ñëwaatee dañuy fekk ne def sax jël na ko, mbaa suuf lekk na ko, mbaa lekkeesu ko. Ruu bi su ko Yàlla suñu borom di alal, mbaa mu koy mutal mbaa isaab, weneen melokaan lay yor, waaye du yor jëmmi doomu aadama ji nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas na fi jaar ci suturaal tax. Kon war nañoo mën a suturaal. Bu ko defee nan góorgóorlu ci taalibe. Sëñ Issa mii li mu def lu baax la, ndax yoway président daayira Sëriñ Tuubaa bi nekk Paris, dëkk bi gën a rëy ci dëkk yi ci réew mii, ñu ne la yoway njiit la. Waroon naa mën sol ay daraam toog, su ñëwee ñu ne président daayira baa ngi nii, te des ko koy waxal ndax am na fu mu am. Mu laxasoo waaye dem ca toilette de, xam ne li ko war. Murid bi ñuy jébbalu taxul ñu jébbalu de, te jëfam moom lay ñeel, jëfi murid yi moom lay ñeel. Murid Sëñ Tuubaa yi te doo dara ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, murid yi nangu jiit nga jiitu ñu topp sa ginnaaw te Sëñ Tuubaa tax ñu ne la yaa fi wutu Sëriñ Tuubaa ci kaw suñ kanam, loolu defal murid yi fayoo leen, kenn amatul pay. Kon lii mu def lu mar def la, waaye nag ñu bari war na noo roy ci moom, ndax su ni ñëpp defee defar rek am te yàqu du am. Waaw, bu ko defee wax dëgg Yàlla ku mat a roy ci njiit la. Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne daa tudd sëñ Maam Moor, loolu dafa am lu ma ci bëgg a leeral. Sëriñ Tuubaa daa séddale te kenn ñàkkul.
Cër la ku Yàlla bind te Sëriñ Tuubaa séddee, mënoo koo xañe. Cër la, cër Yàllaa koy séddee. Yeneen yi ci des tolluwaay la, xew-xew day xew, pouvoir des koy ñàkk. Lépp loo xam ne ak lu la àndal, su borom ñàkkee ruuga dootu dem. Cër nag da ciy des. May joxe ñaari misaal. Fi mu toll at yi jee ñuy dajale di ko dajale Maam Jaara Buso, sëñ Moustapha sëñ Bassirou lañ ko daa jox. Bi mu fi jógee ñu koy jox sëñ Muntaxa. Te muy juróom juróom la sant dem Kokki. Te Sëriñ Fallu, soxna Awa Buso, sëñ Musoobe ak Maam Jaara bokk lépp. Sëñ Abdu Xaadir, soxna Aminta Buso, sëñ Musoobe ak Maam Jaara ñoo bokk lépp. Te ak yi jii ñu jox soxna Jaara ci mu sant Buso di way juru sëñ Tuubaa, kenn ci ñoom, kenn ci ñoom lu tàbbi ci moom. Xalifa sëñ Musoobe ngi fi, boobu sëñ Mbàkke Buso ngi fi, lu tàbbi ci ñoom. Saa bu demee Poroxaan di siyaare ji Maam Jaara, ci ñii la ñuy ñëw siyaare Maam Jaara, te ñooy soxna Jaara. Loolu cër la Sëriñ Tuubaa ko sédd. Cheikh Mouhamadou Mountakha, Cheikh Mouhamadou Mourtada def na lu yéeme bi muy ñëw fii tey leeru Sëriñ Tuubaa bu namoon ku fi ñëw ci war a jébbalu ci moom ngay jébbalu, kon yoonu murid yépp moo ci ëpp ay taalibe ci àll bi. Te njabootu Sëriñ Tuubaa gépp moo ko ci gën a néew. Te xam ne lii Sëriñ Tuubaa sédd na ko, mu bàyyee li ci des, li ñu des moo tax ba yomal xiyaam li fekk yoonu murid tamit dox àll bii ku nangul Sëriñ Murtada, nangul sëñ Maam Moor, loolu la Yàlla sunu dogal, borom dogal moom la koy jox. Cër bi moo ko cër ak cëram Sëriñ Tuubaa ko sédd. Noonu taalib yi nag nan rafetal suñu taalib te bàyyee suñu bopp Sëriñ Tuubaa te roy Seex Ibra Faal ci ak taalib nangu wala fi kat nee na jël na cëru bañ. Seex Ibra lépp am nangoo ko may. Nan rafetal suñuy xol, rafetal suñu taalib. Maam Seex Ibra Faal nee na ku bëgg Yàlla suturaal la, da ngay def lu neex Yàlla. Ku bëgg a mucc, da ngay jébbalu. Ku bëgg a noppalu nag, da ngay amul taalib. Te di taalib bi ak amul taalib bokkuñu. Amul taalib bi mooy jariñu taalib, waaye ku sukk jébbalu ab taalib. Kon nag góorgóorlu ci am ab taalib, Yàlla na ci Yàlla dimbale ci doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra. Fi mu toll def lu baax jërta woo kenn, ndax ñi ngay waxal jëruñoo waxal, ndax li nga bëgg mënuñu la ko may ci seen bopp. Soo bëggee am loolu ñàkk, da ngay daw wuti Yàlla, tey ñaan Yàlla, tey sàkku ci Yàlla. Bi Sëriñ Tuubaa wéetee fa Tuubaa, Seex Ibra Faal wéet ci di ko liggéeyal ak mag ñi fi Seex Ibra Faal fekkoon, télévision xew, téléphone xew, kenn xamul lu muy liggéey. Xoolal fa Tuubaa nekk ak fa Sénégal nekk ak ñoom nga ko nga xool ab àll ak got ñu fa wéet, kenn wétti wuñu woon, photo wuñ leen, filmé wuñ leen, ñu xëy xëy daj àdduna, lu leen dajale àdduna. Ba fa nekkee daa am ku leen ci moom di gis la muy def te xam ne dëgg la, mu xëy tasaare ko ci àdduna, mu daj àdduna sépp gis leen. Booba am na ñuy nekk ci rajo ki télévision, fi mu toll bu génne woon image bi, ku ko gis ne kii ko te kenn du ko xam. Kon tasaare Yàllaa ko moom. Bu ko defee nit ki li nga bëgg da ngay wéet fi béréb, Yàlla doon si seede, nga sàkk ko fi moom te jëmmam tax te nga rafetal sa xol te nangoo doon taalib. Waaye nan bañ doon taalib yoo xam ne ku nekk da ngay xool ni nga yëge sa bopp ak li nga am sa bopp ak li nga mënal sa bopp, loolu ngay jàpp muy sa taalib. Bu ko def bis dana ñëw kët réccu fekk la ci. Te réccu moom ku koy def yaa ngi wéetal sa bopp, xam ne réccu la. Bu defee nan góorgóorlu ci ak taalib, dañuy digal ñuy def, bu ñu teree nan bàyyi. Misaal moo xam ne bërki démb laa koy jox. Murid yi am na ñoo xam ne ay wax tàbbi na fi, nit ñi doon xëccoo àdduna, te nun du ñu jëriñ, mënuñu ko jëriñ dara, mënuñu ñoo lor ci dara. Nu fab ay wax teg rek, nu xeexal genn wet, nun murid yëpp ba noppi.
Am ndam mbaa murid yi doon ko fa am ndam kenn wan ginnaaw xëy am ndam. Ñu dem ba ki nekkal Sëñ Tuubaa ne ko maa ñaanoon bi nga ñëw ko sant sant si woon Sëñ Tuubaa ngay sant, da ngay sant la Sëñ Tuubaa, ndax li nga am maa la ko ñaanal ci Sëñ Tuubaa. Boo defee seytaan su ñëwee nag day am ñu naqari, ndax jàpp bu njëkk gën a ñu wéer, waaye nan dëpp ci loolu. Ki am te li am Sëñ Tuubaa ko jox, te xamoo li tax Sëñ Tuubaa jox ko, da ngay ànd ak Sëñ Tuubaa te jiital Sëñ Tuubaa te nangu Sëñ Tuubaa. Waxi ma foofu ma waxee de, ci murid gi daa waxe ma, waaye loolu taxu maa jóg. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall, Yàlla sama borom defal leen tawfeex, mbir mu jub ak aaju faju. Ndax kat fu ñuy wax Ibis Porte Pantin fa laa nekkoon, woo ñeenti nit nee na damaa bëgg bu déwénee ma ñëw fii defal fi Cheikh Ibra Fall bis bu sax. Bañ ne ginnaaw suba lañ ko war a def hôtel bi, nit ñi bari gam fay bari tax tubaab bi ne kenn dootu fi ñëw, ndax mënta luye kenn, mbooloo di utiliser essentiel yi. Kii ci sama loxo ndeyjoor bi Omar, kër bu mu yeewoon nekk fa ku tudd Idrissa Ly, fa laa woote ñu ñëw. Ñu 2012 ma ne leen bu déwénee danaa koy def si, danaa def rek laa wax dem, ñu koy waajal ba ma ñëw def si. Boobu ba tey bu ñu koy def du ma woote, sama dërëm du ci dem, su noppee du ma woo nit ñi sant leen baa ma gërëm leen ci lu tax bu déwénee ñu dellu si, te waxtu nekk muy gën a jëm kanam, di jox nit ñi ay sasi 200 euros, ñëpp di ko bay, te xëy ma kenn, du ma kenn, ku nekk la nga am Sëñ Tuubaa mayu ma la, mënaluma kenn dara, naa ñëpp lu jiitu ma ko woote, daa daan woote ci dëkk bi. Bi ma ko defee ba woote nañ fi ay woote woote woote, waaye li jëm kanam rek man naa bàyyi xel. Keroog ban ko tàmbalee damay jaar ci tur ku tudd sëñ Ibrahima Kandji la, amul dëkk bi. Damaa woo ci numéro privé ne ma sëñ bi, ma ne ko mu ne ma da ngay woote fii ci France loo xam ne day doon 3 wala 4 fan ci weeru koor, te dama naa def bisu maam Cheikh Ibrahima Fall fa marché, mu bëggoon mu boole ko mu doon lenn. Ma ne ko loolu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di doomi Cheikh Mamadou Moustapha moo ko wootee Cheikh muy bis bi Cheikh Ibrahima gisee Sëñ Tuubaa. Kon alali jàmbur la. Ëllëg yow xiyam Yàlla suñu borom bi mu ko defee, ku nekk da ngaa war a dellu ci moom, te ku dellu suñu borom di yóbbu waa yóbbu fa loo fàggul àdduna, da nga xam ne Yàlla ëllëgul àdduna lu ñuy fàggul àdduna. Te alali jàmbur moom boo ci lekkee mënoo caa nam nabi ba am ca la borom am. Mu ne ma fii dafa jafe woote, bu la ñu gis la bu ngeen leen du la wisi. Mu ne ko du ma tàmbali luy jëm ginnaaw mukk bu soobee Sëñ Tuubaa ak Seex. Mu téléphone ak sëñ Cheikh Fall jëm téléphone ak sëñ li may wax man na ko dégg de, barki Seex Ibra. Ñu woo ma xamal nañ ne woote na fi nangam ak nangam la wax, ma woo ko téléphone wax ko ko kii la ma wooyee, maa ko turam, woo ko ci fixe, woo ko ci normal, mi ngi jëm kanam. Ma ne ko soo demee Marseille def fa dara, ñëw Paris bi def, soo delloo Marseille kon lu may def? Te àdduna ku ne loo am yaa koy sàkku sa bopp. Fa mu jëm daal lu fa doy, lu fa waay yóbbu doo ko fa fekk. Maa ngi sant yéen ñi nga xam ne bi ma amee ndigalul lu ma war a def te wax ci rek ma ci war, bi ma ko waxee am naa tawféex yi wax ko, am naa tawféex yi Yàlla suñu borom cëre ko, yéen itam am ngeen tawféex yi ñu ànd di ko jëfe. Borom li ko moom jot ci ko, Yàlla bu leen ci kenn ëppale, man Yàlla bu ma ci ëppale kenn ci doole Xaadimu Rasuul. Wutuma ci tur, wutuma ci sant, wutuma ci barke, wutuma ci kenn. Mosunoo màggal Paris ba noppi nga yenn si kër kenn, du góor du jigéen du mag du ndaw, kenn. Ba déwénee ci ma ñëw fii ci teewul mu ngi defal rek di jëm kanam. Kon yéen ñi tax ñu defal, maa ngi sant Yàlla ak Sëriñ Tuubaa Seex Ibra, maa ngi leen di sant. Bokki taalib yi nga xam ne am ñu jóge Suède, am ñu jóge Italie, am ñu jóge Espagne ñëw fi, am ñu jóge Angleterre, Ak ñi jóge ci biir dëkk France yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen sant seen tur, yéen ñi nga xam ni yéen a woote ñu fekk si leen. Ndax kat bu fekkoon ne li Seex Xaadim li yëpp ci man laay woote, kon hôtel bu ma dal mën na maa woote ci sàmm ko ñu màggal, ndax bu fees. Bu doon Baay Faal yi kenn deful mu ngeen ci saal li fa nekk ci jëm moom ci sant Fall moo ëpp fuuf, te moo waral Sëñ Tuubaa, moo waral Seex Ibra. Kon du Baay Faal yi képp, du Seex Ibra képp. Waxuma la ak Seex Xaadim ci dul dara. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo baaxi Seex Ibra Fall ba fu kenn ku àgg Seex Ibra toog na ci keppaar. Loolu ku Yàlla bind mënoo ko dindi. Danañ sama borom tawfeexal, def nu ay taalibe, dëgg-dëgg taalibe. Li ñu taalibe ci moom, Yàlla na suñu borom seet te bàyyee nu taalibe, saxal nu ci lu jub, te lu jëm Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko nangu te denc na ko fu yàq ak barkeb Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Daayira yi nga xam ne su ma limee damay juum, muy Jaawatulaa, di Jaalibatul Maraaxib, bu ma lim sax ñëpp rek, taxawaay yi ngeen ci taxaw gis naa ko, teg naa ci sama bët. Ni ngeen taxawoo mbirum Seex bi nii, Yàlla leen Sëriñ Tuubaa ak Maam Seex Ibra taxawoon noonu bi jaay Rasulullah. Ñii ñëw di ay kilifa bokk ci Sëriñ Tuubaa, suñuy sang la. Ñii fi ñëw di suñuy nawle, ñu bokk Seex Ibra, kenn ci sëñ daam ñi toog, sëñ Seex Ibra moom benn way juróom, ginnaaw sëñ Mudu Anta moom ma wax ci njabootu Seex Ibra, boo ko fi bàyyi woon mooy way juróom may doon xalifa Seex Ibra, te mi ngi nii toog mel ni kenn ci sama kanam, dama ko ëpp ay at rek, waaye ñu bokk Seex Ibra. Sëñ Aliou mee ak sëñ Seexuna, ñun kenn ku nekk jur su way jur doomi Seex Ibra, ma ëpp leen at ñu jox ma cër. Sëñ Seex mii di doomi sëñ Fallu Fatima, way juróom fii la wàccee bis ni démb te bis te treize ci bis bi. Bu ko defee maa ñoom ñoo bokk Seex Ibra, waaye maa ngi jéggalu lu bari. Baye Sàkk ñëw na fi, Sëriñ Asan ko meññ, sëñ Mor Talla ko meññ, doomu meññ muy way jur ci man. Mbirum Yàlla lu doy waar la. Maa ngi jéggalu. Sëñ Ousmane Sarr nekk na fi, sëñ Cheikh Ndigal sëriñam, ma nga dëkk fu ñuy wax Tilsa. At mu jot dan ma fay defalu ngan, di ma fa defalu siyaar. Man mënuma siyaar. Su ma demee Italie fu mu mën a doon dañuy dajaloo di ma siyaare, te bëgguma siyaare. Sëñ Cheikh Ndigal day ñëw fi bërëb ñu koy siyaare. Sëñ Fallou, sëñ Mudu Aminta, te am suñuy baay yoo xam ne Cheikh Ibrahima seen baay ci biir su leen ko defal. Ki xamul nag day jàpp ne kon ñoo ñu xëpp daraja, fekk du loolu. Yàlla lay mbiram xare. Man xam nga bu ab déetul lu ma doon xalifa Seex Ibra, ndax ñi Seex Ibrahima seen baay te ma mag leen ëpp na fanweeri baay 20 yoo xam ne maa leen mag, te ñoom Seex Ibrahima seen baay ci sama maam la jur, te ñaan ñu Yàlla xanaa ñooñu di génn àdduna ba jeex ma door dem. Kon man na ma fan ci ñoom ñi des ni kon du ma doon xalifa Seex bi ci àdduna. Sëñ Fallu, sëñ Mudu Aminta ñaanu ko ndax moo ma mag lu 10 at, sëñ Seex Ndigal ñaanu ko. Kon suñu bàyyi dañu ñu yërëm, xam ne ñun lii war nañ cee amul cër te duñ doon xalifa Seex Ibra bu mukk. Kon li nekk war nañu ko mën a bàyyee. Ki lu cëru ëllëg ak ki nga xam ne day cëru mën naa cëru bu ëllëgee, kii cëru ëllëg war naa mën a gore bàyyee ko mu cëru. Loolu la, du leneen. Xëccu wul cër, xëccu wul leneen. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Mbacke Mag, sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Aliou Mbacke, sëñ Moustapha, sëñ Bassirou, li am ci yoonu Serigne Touba yi, bu leen njabootu Serigne Touba yi doxal seen diggante, xam ne seen i waajur leen ñu xañ leen ak kon ñu wax leen ci. Ginnaaw nag fi mu jëm dara du fa doy, te lu fa waay yóbbu doo ko am, mënees faa am lu jëlewul àdduna. Ki ne ci sa kanam di sa kilifa, bu la baaxee bàyyi la ba nga mën a doxal dara, ndax man kat su ma deful lii kon damay ñàkk. Ginnaaw du ma fi toog ba doon seetlu, su ma toogee di njëkk ngir loolu jot, kon doo def dara. Moo tax lu fi mas a des, bokki taalibe yi jox ma ko, fan ma ko joxe laa koy jox sëñ Cheikh Fall jëm, ñoo koy dugal ba noppi, loolu ñëw jox ma 50 euros laa ci mas a lekk. Su ma xooloon ma ma gis ko samedi.
Wax na fii tey jii ne sëñ bi la muy am fee fi béréb fa Palma. Déedéet, ak Cheikh 450 euros la ma ci njëkk a jébbal. Ñeenti sëti Cheikh Ibra Fall nekk fa, ma jox leen ku nekk 50. Sëñ Aliou Fall ne fekke woon na ko ak soxna maam sëñ si mu mu des 250, ma barkeeloo 50 yi yónni sëñ bi 100 200. Ba daaw 2013 ba daaw laa wax, daaw jii lu fi des ma jox ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall barke Cheikh. Bu ko defee du loolu laa ci jublu. Ñun ñi may def lool xamuñu doom yu tudd doom nag su ko bàyyam juree di wax ko nam tudd, bul yàkkamti. Bis ba ñu def fa biir Bawoo di ko defal Cheikh Ibra, di ko defal Cheikh Ibra, bis ba may def fa Ndakaaru la ma war a def, Yàlla suñu borom dogal mënu ci kaw internet bi leen waroon a def. Ku ñuy wax Daouda Diouf ak Aliou Guèye ñuy ab saal lu mat 20 gone nekk fa, ñu rey seen ñaari xar. Direct ba ko waroon def ndax mu ci mujj ko def. Ba nekkee ba 2 heures jot di minuit Sénégal te amuñu direct, ñu sikkar ci déwén si ñu laaj ma ci ndigal, ma ne leen ñu ngi julli fa Màkk, waaye mu ne su toll fii di ci tollale. Kon su bis bi ñëwee dee leen ko def foofu, su fekkee ne Seex Ibra tax te ne seen jëm ñu tàmbali ko. Daaw daa ma laaj numéro seen Njaga Jóob bii ma jox ko, ne leen na leen woo leen ko waxtaan leen waaw wala déet, mu dem di leen ko waxtaanal. Tey jii benn bis bu ñuy defal Seex Ibra lu ko ëpp biir baawu amul te mosuma koo teew. Waaw, ñi mat na ci seede. Omar mii 2003, kër wa juróom jigéen ca Ndakaaru fa laa luye woon wooteel fa Seex Ibra bis bi ñu def ko fa 3 at xëyatu fa ñu yóbbu ko ci stade. Kon moom seede la ci. Am na ku ñuy wax Jaaru Jóob, ñu ngi fii kuréelu sikar bi ñuy def fii de ko def Seex Ibra boo ko jaaree bi nii ko def wax naa ko. Jaaxa daa ñëw fi man ne ma nun Baay Faal yi bu ñuy sikkar ak ci biir njàng mi dañuy xañ ak cër. Ma ne ko xanaa li ngeen di def Yàlla taxul? Mu ne ma ah kay Faal. Ma ne ko nit ki boo yaakaaree Seex Ibra ba noppi yor melokaan boo xam ne kenn bëggu laa jege, kenn bëggu te niroo yow, nga wëlbati ko boole sa bopp ci Seex Ibra, sa bopp ngay nax. Ne ko xoolal Seex Ibra photo bi mu def ba noppi ànd ko mbooloo, xoolal nan mel, booy roy Seex Ibra nga roy ci. Waaye nag jëf Yàlla tax mu naa ma ne ko jëf te ragal wéetaay. Dama woon saal dama dem si kër sa dem, mu ne ma su ma ko fa defee man si damaa jàpp. Ma ne ko mu rëy saal, mu ne ma kon gaa yi du ñëw. Ma ne ko wéet Yàlla wéttali la ak gaa yi wéttali lu gën. Mu ne ma loolu man na dem lu yëpp saal ku ñu wax Maam Bamba Jeng mi ngi fi, ñoom ñaar defe naa ñetti yoon wala ñeent def nañ ko. Tey jii mooy kuréel bi ñuy tudde Yàlla di gën a rëy ci Paris, te ñun ñu sew ay jàngkat yi liggéeykat rek fa def. Kon ma koy sant sëñ Tuubaa Seex. Italie gee Lecce Bamba mu ne fa laa ko waxe woon 2 at lu jiitu lii ne ko danaa def Paris gii, ma nga nee toog ñu jàkkaar. Bis doon ko defal Seex Ibra loolu bisu maam Seex Ibra Fall bu mag bi, benn bis tollu ko ku bët ci moom noonu. Bu ko defee la ma ci jublu xawma ndax du sama jublu laay def, jublu jàmbur laay def. Nit suy woote loo xam ne bu koy woote du wax mukk ci rajo mbaa télévision ne maa ngi woote nangam. Bu nit ñi ñëwee du leen wax lu tax mu dellu si waat, bu jàllee du leen bàyyee loo xam ne moom la ñuy ñëw tax ñu dellu si waat. Su ñëwee ba jàll rek mel lu leen ñëw. Kon ka muy woote bis ba mooy woote bis ba, waaye du man moo ko woote. Te loo xam ne damaa jàpp ne man mi koy def su ma faatu woon it ñii xanaa moom daa war a dund. Kon nag ñi koy def te jàpp ci liggéey bi ñoom ñoo ma ci yam duñ ci dara, ku bàyyi woon ci ñoom it tey li gën a baax. Mbirum sëñ bi defaru ba noppi te du yàqu. Ki am tawfeex mooy ki tàbbi ci biir di doxi sago maa ngi defal sëñ bi daal te fekk moo ci dara. Bu defee maa ngi sant tuddkat Yàlla yi nga xam ne danoo fab seen bopp bàyyee ko Sëriñ Tuubaa. Nit ñi di wut métier, ñoom ñu def jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi métier. Ëpp ñu ñu ak cër ci xasida yi ndax ñu koo jàng, ndax damay wax ni ñu jox la micro nga.
Jàng 30 bayit wala 50 ñu nangu rajo ni def juróomi bayit door a ñëw, nga jàpp tudde sa bopp jàng ko xasida, xañ ko kii jàng junniy bayit, da ngay nax sa bopp. Bu ko defee loolu du cër boo xam ne waris na koo tey toogee ci kaw bi ak natt bu ko la Yàlla nattoo, Sëñ Tuubaa ko laaj. Kon nag jàpp mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi, ñi féetale seen bopp di ko wax, cër la bu leen Yàlla cëre ak Sëriñ Tuubaa, waaye gënuñ jàng. Te saa bu ñuy wax ñu leen gën a xam la ñuy wax, waxuñu leen xam-xam ne ñu leen gën a xam la ñuy wax, ñu ngi seen wet te waxuñu. Ndax xam-xam nattuwul ci diplôme. Nasaraan bi dañuy am 6 at te bala ñu ko am mu yóbbu la sardin di la jàngal. Nga am 6 at mu jàngale ba nga am 6 at muy 12 mu jox la certificat. Nga teg ci 4 at mu jox la brevet. Nga teg ci 4 at mu jox la baccalauréat. Ñu naan bac plus 2 ak 3, 4 de 10. Ñi am doctorat soo ci limoon 100 ci yoonu murid, ñu jàngi Arabie Saoudite, Qatar, Bahreïn, Oman, boo leen def loo gis ba mu wàññi mu xadimaat mu ko te Sëriñ Tuubaa mi ko def amul certificat d'études. Kon jàng taxut a xam. Te inni xaala Allahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini. Bari na ñu koy firi, waaye man bokkuma ak ñoom aw gis, ndax la ma gis mu ko dëppoo ak li ma jàpp ne mënees na ko bañ a weddi. Te xam nga li gën ci wax, wax loo xam ne ki ko weddi su gëstu woon, su ko weddee ci xelam wala xolam it, su génnee gëstu gëstu mën nga weddi li nga wax. Te lii ma bëgg a wax, kenn mënta gëstu ci Google beeg YouTube ak internet bi fenn ci àdduna ba gisee kenn ku dul Serigne Touba. Lii may bëgg a wax, ku dul Serigne Touba, ku dul Xaadimu Rasuul, ku dul moom, kenn nit koo xam ne bind ko ci làmmiñu jàmbur lu toll ni Serigne Touba bind ci làmmiñu jàmbur amul ci bi aat Yàlla bindee Aadama ak Awa tey. Serigne Touba du arab, Afrique ak Asie bokk na ay continent, der bi der bu ñuul la, der bu weex, wolof la nam, arab la bindee. Loolu dalul kenn ci Afrique ba noppi mu bind lu toll ni Serigne Touba bind, kenn mënu koo gis fenn ko gis. Loolu Serigne Touba rek ko am. Ku toll ni Soxna May Kabir di doomi Serigne Touba, 40 kaamil jigéen ñi ko bind ba lislaam ñëwul, alxuraan ñëwagul, kon mënta nekk. Boobaa tey jii kenn def Serigne Touba rek. Yooyu man sa ci lim téeméer sëñ bi rek kenn waru ci kenn, Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nañ góorgóorlu, ku amul kenn amul da nga koy fonk. Te taalibe gi kat ñu yor ba noppi di fekk ci leneen lu dul taalibe, taalibe gee am njëriñ. Lu maam Cheikh Ibra Fall doon, maam Thierno Birahim doon ko, maam Cheikh Anta doon ku ko doon, war ngaa sant Yàlla suñu borom te xam ne lu rëy nga am, te loolu noonu la ko Yàlla séddee. Waaw, sëñ bi mënu mukk di taalibe, te ñi ma tudd ñëpp bu nekkoon àdduna njabootu sëriñ bi nekk fii ñoo yilif yoon. Kon njabootu sëriñ bi ñun ku nekk ci ñun waajur wala meññ ak njaboot ga nga am bëggoo am dara ci mu tege ci kawam. Ñun suñu gàncax ak suñu alal mooy Sëriñ Tuubaa. Ba noppi ñu nangoo seetaan nag ay saay-saay dégg fi kàddu yu ñaaw yu baaxul dina ko tegal ci njabootu sëriñ bi, ba noppi ñun wóor ko ñun di ci xalaat ak wax noonu mat naa seetaat de. Te kat des na diir bu néew ñu nekk ci lu mu war a nekk ak di wax sëriñ bi lu mu ko war a wax ngir dana ñëw fajal ko boppam, ndax sëriñ bi daa weesoon teg lool. Kon nan góorgóorlu ci ak taalibe. Yàlla na sëriñ bi jëmbaleel boppam, Yàlla na nu jàppal boppam, Yàlla na nu am tawféexi Sëriñ Tuubaa àdduna ak àllaaxira, barke Sëriñ Tuubaa maam Seex. Gërëm nañ góor ñi, gërëm jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, yéen ñi yëngu ci xasida yi, seen Xaadim ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm ak ñaanal taxawaay bi ngeen ñu taxaw, ñu jàppale suñu ci bisu Seex Ibra bi. Gis nañ ko réew ci ñun, sant nañ ci Yàlla.
Njëriñ ci ñoom ñëpp, sant nañ ñëpp, jàngkati xasida yi, jàngkati alxuraan yi, kuréelkat yi, sant nañ leen. Kuréelkat yi maa leen téye woon ndax damaa bëgg ngeen mujj, lu war a njëkk daa war a mujj, ginnaaw yéen a njëkk kon yéen a war a mujj. Te ñii fi ñëw fekk si leen des leen war a teral ndax ay gan te gan des ko war a teral. Moo taxoon ñu mujj wax ne nañ leen jox ay cër ñu jàng, bu ko defee suñu jàngee ba noppi ñooñu tam ngeen mën a jàng. Lii ma def mënuma ko woon du dara, waaye su ma waxee ba noppi te ñu xamoon wax matadi wax ji dana tax ngeen xam sama matadi ba du ma leen jarale ci dara. Bu ko defee Yàlla suñu borom bi daal na dimbale ci doole Sëriñ Tuubaa Seex Ibra, nu am tawféex ak defar àdduna ak alaaxira. Bu ko defee sëñ Njaga mii ren di ngeen a sàkkoon bis bi ne moom lañ ko jagale mu waxtaane ci maam Seex Ibra. Li sëñ Ba Njaga man moom la ustaas mi man, moom la sëñ Bamba man, waaye ngeen jagale ko loolu sëñ Njaga Jóob Baay Faal ñu jox ko bisu Seex Ibra. Te dëkk bi dafa am nu mu baaxoo tekkiiral ndax waxtaan moom ku koy def nit ñi bu ñuy déglu, kuy déglu doo mën a jóg di yàq, mooy tax kuy déglu doo joxe àddi. Bu ko defee damaa bëggoon rek moom loolu baaxee ma ko man mbooloo mi dem na, waaye masaa ko ñu joxal nu ko addee Seex Ibra ngir jëm Seex Ibra Faal. Bu ko defee ñi ci des lu leen bokk taalibe bi yeewee ñu yeewee leen ko, waaye moom ab yeewee waaye ñu joxal ma ko addee ngir jëm Seex Ibra. Bu ko defee bu déwénee it ku ngeen tànn war na ma ci ustaas mi, war na ma ci sëñ Bamba, waaye ginnaaw moom ngeen tànn rek ngir jëm Seex Ibra nan ko jox addee ngir jëm Seex Ibra rek, maa ngi koy sàkku ngir jëm Seex Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu.
La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Góor dëgg bàyyi Yàlla Faal. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Góor dëgg bàyyi Yàlla Faal. Rabbana la ilaha illallah.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun